Nga tàbbi àjjana. Waaye nag da ngay jox sa bakkan, jox sa alal. Mu metti lool. Sëñ Cheikh ne kon secret l'islam ci njëlbeenu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jeesi ak fet ak xeej lañ ko defoon njëlbeenu l'islam. Nee na ba l'islam day ba taxaw ba samp bu dëgër, ba ab diir mu toogaat ba xaw a ràpp tuuti, bi Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñëwee wax ne day beesalaat l'islam, nee na mbóot moomee sun borom jël ko defal ko ko ci xasaay, muy bind di wax ci xasaay bi loo xam ne Yàlla kese, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lépp loo bëgg a xam ci Yàlla ak yon Yàlla ju wóor ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu wóor, jàngal xasaay si génnut loolu. Sëñ Tuubaa leeral na ci lépp Yàlla kan mooy Yàlla kan mooy, ndax mi ngi wax naan dallani Allahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammadun lis samad. Suñu borom moo ma tegtal ne ma li nga bëgg day kee SL bee ngay jaare pour am ko muy Muhammad Rasulullah. Nee na ba demee ba ci Muhammad Rasulullah mu nangu mu wammataat ma yóbbu ma ba ci Yàlla. Kon kooku xasaayit ci la ca moom ci la ko defal sirru bi. Lépp lu waay war a def ma wax na ko ca, lépp lu waay war a am ëllëg wax na ko ca, lépp lu yombal yoon wax na ko ca, lépp lu waay bëgg ni mu koy wute sëñ bi wax na ko ci. Kon secret l'islam ci jamono sëñ bi ci xasaayit yi la ko suñu borom defal. Sëñ Cheikh wax na nag bi sëñ Tuubaa làqoo nag ba Cheikh Moustapha wuut ko, nee na mbóot moomee dañ koo rafaatale, waaye nag moom dañ koo defal ci tool àllarba. Booba la tool àllarba xew, ndax booba ay sànce, ay projet taxaw na, ay sànce taxaw na yu mënta ñàkk. Ndax sëñ Tuubaa ñëwoon na ko, su ma fi jógee, Mouhamadou Moustapha mu ne ko Mbàkke, na nga fexe ba yóbbu ma ci sama dëkk boobu Tuubaa te bu xat dem. Na nga fexe ba dajale ma njaboot gi ba duñ saay. Na nga fexe ba suma jumaa joojee may naal fa Tuubaa na àgg. Na ma ko ñett yii mooy ndénkaan yi ko sëñ Tuubaa dénkoon. Bi mu fi jógee nag, benn moom da ko daal def fa saasa te njàmbaar ga ak pëstéef ba fexe ba indi sëñ Tuubaa Tuubaa. Boobu moom sotti na. Mu des nag dajale njaboot gi, waaye taxawal jumaa ji. Loola ca la ko suñu borom jox siru boobu, mu seet nu muy def, mu daal di indi li ñuy wax tool àllarba. Ñëpp dem nañ ci bataille ak ci waajur di bañ tool àllarba. Tool àllarba boo dem dëkk ba ak gox ba dem daje fa, xam nga kon daje maa ngi am tax duñ saay. Mu def tool àllarba ña ngay daje benn wo. Ñaareel bi topp mooy lépp lu fa liggéeyee su waxtu jotee bañ kii ko mu jël jox ko si sëriñ bi mu def ko jumaa ji. Ndax booba lamb sa poos joxe jafe na loolu, mënut a nekk. Jafe na booba doo gis ko amul junni daanaka wala 100, jafe na lool. Waaye nag kattan gi moom la bëggoon, booba kattan gi lañuy joxe. Te booba mënatuñu wax xeex ci lislaam amatut, joxe mënut a nekk. Mu sos tool àllarba def ci mbóot ma. Dem na sax ba wax ne daana wax tool àllarba ne tool àllarba bii di suñu borom def na ci loo xam ne su ngeen xamoon da ngeen ci góorgóorlu. Ndax jigéen ji nga xam ne daa am ay seex, kenn ki mu boot ko yóbbaale ko ca tool ba mu raam fa de, sàllaahu seetlu leen ko, du yem mukk ak kam bàyyi ci kër ga. Boo ëllëgee duñ yem, koo koy tànn. Kon foofu la ko defe noonu. Tool àllarba doon lu am solo, mag ñi daan ko bay, te loolu mi ngi dem, mi ngi dox ba léegi. Tool àllarba bàyyi ngi dox ba léegi. Sëñ Cheikh nag wax nag ne loolu nag moom ba fi Cheikh Moussa jógee nag, ñu nee na moom mu nekk fi, moom nee na gis na ne la suñu borom defal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xeej yooyee ak jaas yi, defal ko sëñ Tuubaa ci xasaay bi, defal ko Cheikh Moussa ci tool àllarba. Nee na seet na yoon yi, da leen a dajale, seet yoon bu gën a gaaw nit ki mën a jaar pour dem ci Yàlla. Nee na ma gis sa daayira moo ci gën a gaaw. Sëñ Cheikh Mbacke ko wax de, nee na daayira ci jamono yii mooy yoon bi gën a gaaw pour yóbbu nit ki. Te it buñ ko teeloo benn par benn, dañ xam ne lu wér a wér la, ndax mboolem yooyu jiitu yëpp lépp ngi ci. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaseem yi ak xeej ya lam ko doon doy mooy lan? Mooy jihaad. Ñëpp ñi nangul woon Yàlla bañ topp seen bakkan, topp seytaane, gànt suñu borom, ñooña moo taxoon ñu bañ fittirloo nag, ñu santaane ñu jëflaan ñu ci ay jaase ak xeej. Daayira nag moom day def ci nit ki jihaadu nafs, te jihaadu nafs nee nañ moo ëpp doole al jihaadu bi sayf. Jihaadu safki dima mooy jihaad boo xam ne da ngay tuur deret. Boobu bii moo ko ëpp doole, mooy jihaadu nafs, ndax ñooñu ñu doon xeexal, bu fekk na looloo ngi woon ci ñoom, kon jaasi du jóg. Kon daayira dana def ci nit jihaadu nafs, te loolu mën naa la ci indi misaal, mooy fii la bu ngeen gisoon tey benn waay boo xam ne dafa doy waar lool, am na am melokaan woo xam ne bu kenn santut la, Yàlla dimbali ko mu ñëw jaxasoo ak waa daayira bi, suñu wootee mu teew si, suñu wootee mu teew di jaxasoo mbooloo mi, fu ñu nekk mu ne fa, diir bu gàtt nga gis mu soppeeku. Loolu xam ngeen ci dara. Diir bu gàtt rek nga daal gis mu soppeeku, ndax dana am yu bari yu mu daan def yu mu daan jom, même sax bu dul nit ku yées sax, fii nit sax daana lu muy def loo xam ne sax bu gisee ko bokk daayira bi day jomb def loolu. Day jomb. Fii ne Yàlla te rek fii ne ku ci doon socc boobu gaa yi def léeg-léeg, socc bi rek, fii ne ku ci doon def fi ndol ni ba yàgg nga gis sëñ bàcc wala kenn ci waa daayira bi rek, da ngay daal di gaaw fay, da ngay daal di gaaw nëbb. Kon daayira am lu jàlle, kon jihaadu nafs ngi ci, jihaadu nafs ngi ci. Kon am na lu nekk ci biir ci secret loo xam ne daan mi ngi rey seytaane, mi ngi rey bànneex, mi ngi rey bakkan. Kon mbooloo mi ku takkook ñoom te të bàyyi Na nga xam ne suñu borom dana la defal loolu. Fii ne daayira secret bi dafa bari bari goo xam ne wallahi bu ko nit ñi xamoon dana ko jox temps bu rëy rëy.